Kon ginnaaw suñu santee sëriñ bu baax a baax rek, ñu am fi suñuy mbokki taalibe yoo xam ne dañ leen a fekk fii ci biir liggéey bi. Ñu nekk fi di jëfal sëriñ bi. Ñëw tey si ngan gi nga xam ne moom la Sëriñ Muntaxa Mbàkke fas yéene amal fii ci biir Dakar.
Ndeysaan.
Ñu daje ak ñoom, ñu nekk ci xidma bu am solo.
Ndeysaan.
Kon ñoom la ñuy teewlu rek, ku nekk wax ñu li nga xam ne moom la yëg ci bis bi ak dayee bis bi ak it tawfeex ji nga xam ne Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Muntaxa Mbàkke defal na ko waa Dakar, waaye rawatina mboolem ñi nga xam ne ñooy dund sëriñ bi te féete fii nga xam ne ñoom ñooy Dakar. Kon dañuy lay teewlu rek jëwriñ, nga wax ñu rek bis bi lan mooy dayo bi ak lan nga yëg ci bis bi tey daal. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi siyaar baax suñu jëwriñ ci interrogé bi, am na solo lool. Xanaa di musuwaat seytaane rek. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Kon ñu fas yéene musu ci seytaane te fas yéene di leen wax ay kaddu yoo xam ne kaddu sant rek lay doon, kaddu sant rek lay doon, mi sant Serigne Touba, ndax amuñu leneen lu dul moom. Ndax dañ ne ku la defal loo xam ne nii mënoo ko rek, foofu rek na nga ko defa tax. Kon nag Serigne Touba mënuñu koo delloo njukkal leneen lu dul nekk ci liggéey mi saa su waree. Fa jotu nekk ci xasida yi bu jotee ñu defe ji ko, jotu nekk ci xidma yi bu jotee ñu defe ji ko. Te liggéey bi moom ku ne xam ne ne kenn mënut a matale fépp, faaw ñi dañuy ne fii, ñii ne fii, ñii ne fee. Loolu mooy doxal liggéey bi. Te ñun nag ñu ngi ciy sant Serigne Touba, di si jëgaat ak defar suñu jëmm ak ayib yi nga xam ne mi ngi suñu jëmm yi, raxasu gi muy sete wicc. Ndax ku ne xam ne ne jëfal waaju baax day tax lépp loo defoon ci ak safaan suñu borom jëfal jégal la ko. Te ñun moom dañoo delloo Serigne Touba, moo tax ñu nekk fii ci liggéey mbalit mi, di wër di liggéey mbalit mi, bëgguñu fenn fu takk te fenn warut a takk. Am murit fu muy nekk fu ne, li ko tubaab di waxee ne civilisation daa war a ne ci moom. Waaw, xam naa tubaab bee xawut a kii nag. Waaw, waaye donc daal lañ, waaye daal ñuy sant Serigne Touba. Waaw, civilisation, voilà, mi ngi noonu, macha Allah. Kon nag ñu ngi ciy sant Serigne Touba daal la ñuy def, di xëy di gën a sant Serigne Touba, di bëgg nag mu teel ñu boppam te bañ ñoo bàyyi ila abat. Ndax ñun moom suñu téye moom mun naa xëy dakk, waaye buñ teelee boppam rek amaana danañ mucc. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf jëwriñ. Xam naa kon dañuy waxtaan ak jëwriñ ji nga xam ne moo si topp rek. Suñ ko doon laaj jamono ji ñu toll, li nga xam ne moom ngeen di liggéey nii, ñu gis leen ngeen yor seen i déguisement, ñu bëggoon leen a laaj rek daara ji fan la jóge ak lan fan la sosoo ak lan mooy jëmmi taxawaay bi nga xam ne am na ko si biir ngan gi nga xam ne moom la Sëriñ Muntaxa Mbàkke war a amal tey si jëmmi daayira bi daal.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim. Maa ngi leen sant, di leen gërëm, di leen ziar bu wér a wér a wér. Ñun nag lii rek la ñu amal Sëñ Tuubaa, tey lii rek lañ ko mënal. Mu xewle ñu ñëw def ci suñu kéemtalaay kàttan. Sëñ Tuubaa moom yaakaar naa ñun ci àddina mënuñu kaa fay. Lii dañ ciy balkeeru rek, di ci sabab lu képp nag. Ñun nag dañoo yor fii benn fondation bi ñu naan Sopp Sëñ Saal, fondation Ëxlu Xasida yi. Moom moo nekk fii ci tente yi tey, moom la ñu teewee fii pour liggéeyal sëñ bi. Loolu képp ñu fi indi, waaye du leneen, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw, kon ñu ngi sant bu baax a baax si liggéey bu am solo boobu nga xam ne yéen a ngi koy amal si daayira Masaalikul Jinaan ak mboolem loo xam ne yoonu murid woote na ko. Suñ la doon laaj tey lan nga yëg si soo téyee mbuus gi di laajte mbalit ngir liggéey la ko borom Tuubaa, lan nga si yëg daal?
Tawfeex gu bëree bëri Fall, tawfeex goo xam ne maanaam am na fu mu commencé mais amul fu mu yem. Maanaam lii man su ma sañoon lii du jeex, day continuer ba ilaa abadan, ndax lii dafa neex. Dajeeg sa mbokku taalibe, xam nga say mbokku jullit fii, lii rek maanaam tawfeex la boo xam ne ni ñun suñ sañoon ci àddina du jeex, day continuer ba faaw. Wallaay am nañ contentement bu baax a baax a baax. Ngan gi nag moom 3 jours yi dafa tuuti lool. Waaw, mënoon na kaa def at wala un mois sax su ndawee ba ndaw, ndax lii dafa neex. Barke Cheikhul Khadim, lii dafa neex wallaay wallaay.
Kon ñuy bégaat bu baax a baax si yéen rek ci disponibilité bi ak jàppandal gi nga xam ne amal ngeen ko télé bi nga xam ne mooy Daara Xidmatul Xadim. Ñu di leen sant bu baax, di leen wax rek ngeen fasaale ñu baax a baax, ñu fas yéene ànd ak yéen rek màggal gi si nii ak di fexe ba si ngeen féete fii rek ñu féete si di ko jàllale si ba ñëpp mën kaa di jot daal. Ñu di leen sant bu baax a baax a baax, jërë ngeen jëf.